Am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen ci entretien yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey ñu ñëw fii ci marché Ocass, jàkkaarloo jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté ti, muy Serigne Fallou Galass Khouma, nekk président ACIS bi nga xamante ne moom moo sosu ngir fas yéene taxawu marché Ocass ci association boobu nga xamante ne ci la nekk. Moom moo nekk président bi. Dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci question yi suñu diggante.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Rafah TV, ñoo ngi leen nuyu ci seen tur ak seen sant, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi ba yéene ji am ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu defee ko nu mu ko bëggee. Di leen jaajëfal baax ci tasaare gi nga xam ne ngeen ko tasaare xibaar yi ngir mën a kumpale mën a denc ci réew mi, te loolu muy seen liggéey, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Sëñ Galas, xam naa dañuy dugg ci laaj bu njëkk bi, moom mooy ACIS bu ñu ko doon identifier pour nit ñi xam ko, lan mooy taxawaayam ci marché Ocass?
Waaw, ACIS de ab mbooloo la moo xam ne dañoo boole seen bopp rek, fas yéene lëkkaloo, di xàccandoo, di dóorandoo. Mooy ay commerçant yoo xam ne dañoo bokk lu ñu bëgg, mooy fexe ba aar seen commerce ba dara bañ koo gàllankoor, ba dara bañ koo yàq. Loolu moo tax ñu tudd benn tur woo xam te ni ACIS mooy association de commerçants industriels, nga xam ne képp kuy jaay ko jënd wala kuy defati jaay rek, bàyyiwuñ kenn, kenn ku ne mën nga cee gis sa bopp.
ACIS nekk association boo xamante ni seen activités yi gën a fës bokk na ci li nga xamante ne moo ñu indi tey, muy ndogal gi fi jaaroon di lakk marché Ocass bi nga xamante ne amoon na ci fan yi ñu génn. Ngeen nekkoon ci collecté xaalis ak autorités yi nga xamante ne ñëw nañ fii, ak ku ci mel ne xalifa général pour Serigne Mountakha joxe woon xaalis bi ñu demee. Ndax mën nga ñu dikkalaat ci ngeen dajaleem xaalis moomu ak fan ngeen ci toll?
Waaw, dajaleem xaalis moom day santaat Yàlla bu baax bi am natt bi nga xam ne daloon na ci kaw marché Ocass, suñu mbokk commerçant yi, wax dëgg Yàlla mu doonoon lu metti. Ci lañ xëyoon dem ci sëñ si sëñ Muntaxa, wax ko mu ñaanal ñu, defal ñu war a ne julli ab jullit day natt, day dangu nattu suñu borom subhaanahu wa taala, defal ñu, wax ñu la nga xam ne moo ci aju lépp. Te wax dëgg Yàlla ban ko gisee mu ñaanal ñu, ginnaaw bi mu yónnee fi ndimbalam ngir jàppale ñi nga xamante ne ñoo yàqule, mu tolloon ci 100 millions. Ci nga xam ne mooy njiitu réew mi moom itam yónnee wat 50 millions. Ñi nga xam te ay taalibe sëñ Tuubaa lañ di roy ci sëñ Muntaxa, te lépp loo xam ne def na ko mu wane yoon gi fas yéene ko roy, taalibe yooyu moom itam doon ay opérateur économique, ñoom itam jàpp roy sëñ Muntaxa ci noonee mu def, muy lu mel ni Sëriñ Ablaye Dia, lu mel ni Moustapha Fall opérateur, lu mel ni waa UNACOIS jàppoo di suñuy mbokk yoo xam ne di suñuy mag te nekkoon sos jiitu woon ci liggéey bi, ak ñeneen ak ñeneen, ak kuñ mel ni Souley Diagne. Ñooñu ñoo jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm ñu fa indil ñu ko fii. Mu doon lu xam ne lu rafet la, lu baax la, loo xam ne biñ ko xoolee satisfaire na ñi nga xam te ñoo lor woon te yàqule.
Bi ñu xoolee lim boobu, ndax mën nañoo xam ci tënk ñaata moo fi dajee ci xaalis?
Waaw, li fi dajee ci xaalis bi ñu ko xoolee parce que mat na 230 quelques millions yoo xamante ni moom lañ dajale woon, séddale ko ñi nga xamante ne ñoo 403 personnes yi nga xamante ni ñoo yàqule woon. 403 personnes yi nag ab commission woon boo xamante ni moo la sous-préfet defaroon, ànd ko nag monsieur le maire ak inspecteur police bi moo yónnee woon ñaari élément, délégué marché moom itam bokkoon ci joxewoon ñaari élément, sinistré yi ñoom itam joxe woon ñaari élément, ñu composé ko, ñu doon laaj ñi nga xamante ñooy lakkale, kenn ku ne ñëw ñu enquête la, laaj la li nga lakkale, ñu bind ko. Loolu bi ñu ko xoolee global mu nekkoon 403 personnes.
403 personnes ñoom ñoo lakkale woon.
Ñoo lakkale woon ci yàqule woon.
Léegi 403 personnes yooyu, ñi moom centre commercial dañ ci bokk wala commerçant yi kese la woon?
Waaw, commerçant yi ñi nga xamante ni ñoo yoroon marchandise mi di fa jaay, ñoom ñoo ñëwoon bindu. Am na ñu yàqule sax te nekk ci yëf yi, te yëf yi laal leen, ñu xam leen, nga xam ne wóor na leen yàqule na yàqule gu gën a kawe, waaye ñoom nangu ñoo déclaré ndax am na ca lañ nekk la ak activité yi nekk ak nag seenu gëm Yàlla ak kenn ku ne la nga xam ne yaa xam sa diggante Yàlla al tax am na loo xam nanguwoo ko, waaye am na ñoo xam ne déclaré wul, waaye ñi nga xam ne daal ñëw nañ nangoo déclaré wax ni nangam lañ yàqule, ñooñu lañ recensé, ñu nekk 403 personnes.
403 personnes. Distribution bi, distribué bi jàll na wala actuellement yéen a ngi ci ba léegi di séddale?
Waaw, distribué li ci ëppoon wax dëgg Yàlla jàll na, am nañ ci satisfaction bu baax a baax, ndax lu toll ni 403 personnes nekk am mbooloo, ñii ay xale, ñii di ay mag, ñii di ay borom place, nga fexe ba nga séddale ko ci loolu te kenn ku ne amul jafe-jafe, amut la ma am la ma war a am awuma ko. Loolu nag ndimbalu Yàlla la goo xam ne xanaa Sëñ Tuubaa mi ñu boole rek moo ñu ko dimbalee. Moo ñu ko dimbalee, moo tax ñu fexe ba def ko ay sec, ndax dañ ko mujj def benn liste boo xam ne mboolem 403 personnes yëpp ñu publier ko, bind kenn ku ne sa tur, bind sa la nga ca am ak santas ba nga xam ne moom nga war a am. Bu ko defee nag boobaa ñu publier ko avant yu ñëw, kenn ku ne xool nga sa tur ba xam la nga war a am, xam ne boo ñëwee dañ lay bindal sec rek nga dem retiré ko ca banque ba.
Actuellement lan mooy yëngu-yëngu yi? Yéen a ngi séddale ba léegi wala am ngeen yeneen i dajale yi ngeen di dajale waat wala lan?
Waaw, loolu moom tëjoon nañ ko depuis le 15 janvier, ci lañ tëjoon kii bi. Bi ñu ko tëjee le 15, le 16 nag ñu woo leen, ñu commencé leen di leen jox seen i chèque, kenn ku ne ñu séddale ko seen i chèque, parce que pendant une semaine kenn ku ne jot nga sa chèque. Biñ mujjee laaj banque bi ne ko ndax chèque yi nga ñu leen joxoon ndax retenir nañ ko, xool nañ ba ni daal xam nañ ay benn personne wala ñetti personne lañ xool, yaakaar naa ñoo war a jël seegul seen i chèque. Ñooñu biñ leen xoolee laaj leen, kenn ki biñ ko laajee nee na dafa dem Ndakaaru, ki ci des ab chèque am nee na dafa réer, Kenn ku ne woo nañ la, kenn ñu ne ñu fexe ba nga jot sab sec. Ki sa dem réewoon woo nañ ko ngir bu ñëwee ñu bindaat ko beneen sec.
Loolu am na solo. Kon li ci des moom mooy seen diggante ak mairie bi, yan jàppandal la leen ci jàppandale ak seen diggante ak police ak gendarmerie ñu
Waaw, ñoom comme ñun ñooy autorité locale yi nga xamante ñoo ne ci dëkk bi, te ñoom ñooy kilifay dëkk bi, ñoom bi ñu xawee xew na, ñoom dañoo déployer seen moyens ñu ànd koog ñun, ñun tam ñu ànd koog ñoom ngir liggéey bi mën a gën a baax a baax. Suñu diggante ak maire moom, li nga xam ne war na ko ci marché bi, loolu lañ koy demandé. Ñun tam li nga xam ne moo ñu war suñu diggante moom, ñu fexe ba matal ko. Loolu ci lañ nekk di wax jéego. Ginnaaw bi loolu jàllee, ñun association bi dañoo fexe ba boolewaat marché bépp noonu. Fi ñu toll nii ñoo ngi toll ci yeesalaat carte membre yi, ndax at mu jot dañuy yeesal carte membre bi nga xam ne moo lay adhéré, boole la ci biir kuréel gi. Ay carte yi 12 000 francs lañ koy jaayee, mooy carte membre yi nga xam ne at la at ba at nga koy dagg, mooy wane ne kat yow mi bokk nga ci station commerçant yi nekk ci marché Ocass. Ñu catégoriser ko, fexe ba boole ci ñëpp. Ki nga xamante ni mooy jaay caaw sax, fexe nañ ba wutal ko reçu boo xam ne boobaa bu ñu eggee ci moom it dina ci mën a gis boppam. Ñu def carte membre bu 12 000, def bu 5000, def bu 2000 francs, ngir ñëpp mën cee kenn ku ne am si ak jot ci, ndax comme loo xamante ni dañu ci boole ñëpp te bañ cee génne kenn, kenn ku ne fa dooleem toll rek war na cee mën a gis boppam, te loolu moo ñuy may liñ bëgg.
Loolu mooy li may li ngeen bëgg. Ba tey bokk na ci seen bëgg-bëgg, jàpp naa ne bu ngeen soppee xar kanamu marché Ocass, parce que li fi amoon di ras di lakk dem na ba indi njombe goo xamante ne xëy na ñooñu Yàlla bu jaaraat fii. Ndax am tamit am ngeen ay taxawaay ngir soppi xar kanam bi ba li fi amoon bañ fi amaat?
Waaw, loolu moom ñoo ngi ci bu baax a baax, wax dëgg Yàlla am nañ ci ay xalaat, am ci ay gëstu ak yoo xam ne ñoo ko defee, ndax kenn ku ne fa nga dëkk yaay fexe ba moderne wu ba baax ba am foo xam te ne bu ñëwee ñu naw la. Ñu fas yéene soppi xar kanamu marché bi, ñu ànd koog suñuy nawle yoo xam ne ñoo fi nekk, lu mel ni ci organisation Touba ca kanam bi nga xamante yi fi am na, ñëw na moom itam jàpp ci fi wut plan boo xam ne jàpp na ne nii solution lay wut ngir marché bi mën a baax. Bi ñu ko joxee, xool nañ ko, càmbar ko, ñuy def ci ay amendement, xam ni lu baax la, lu rafet la, lu war a mën a jaadu la. Li ci des rek mooy ñu waxtaan ak kilifa yi nga xamante ne ñoo nga ak dëkk bi, ñu seet nañ ko soumettre ñoom ba nangu ko, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, fexe ba def ko noo xam ne lu royukaay lay doon ci marché ci dëkk bépp, comme ni Touba, jumaay Touba nekk royukaay ci àdduna sépp. Ñoo bëgg marché Ocass it, waa ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu fas yéene ko mu doon ab royukaay ci àdduna sépp.
Liggéey ak ñi nga xamante ne ñoom ay commerçant, est-ce que yomb na? Ndax nekk seen njiit tamit, jàpp naa ne nan ngay fexe ba maslaha ak ñoom, wala da ngeen am commission boo xamante ne moo leen lëkkale yéen ñëpp?
Waaw, dañoo am commission boo xam ne moo ñu lëkkale ñun ñëpp. Tey dafa yombut, ndax ñun ñëpp ñu bokkee luñ bëgg, bëgg a defar ak bëgg a baax, boobaa yaakaar naa du jafe-jafe du am, ndax ki bëgg a defar ak ki bëgg ko defaral, yaakaar naa bu ñu àndee, bu ñu waxtaanee waxtaan wu sérieux rek, yaakaar naa lépp dina mën a sant. Te marché bi ñun ñëpp xamante nañ suñu biir, kenn ku ne xam nga li war sa diggante sa morom, moo tax yaakaar naa jafe-jafe yi wax daa du ci war a am.
Seen diggante ak Baye Sini Dieng mi délégué marché bi, ban rapport ngeen am yéen ñaar?
Ban Baye Sini li ñu am moom itam mooy délégué marché bi, njiitul marché bi, waaye ñun tam ñu nekk commerçant yoo xam ne ñooy commerçant yi nekk ci biir, moom itam ci biir commerçant yi la bokk, ndax bokk na ci association bi, bokk ci ACIS, dagg carte comme membre ñëpp. Li ñun liñ sañ ci ACIS loolu sañ ci ACIS. Bu gisee ni lu koy doxal, sañ caa génne xalaatam, loo jàpp na ne war na cee def xalaatam, war na cee def xalaatam. Loolu marché bi loolu Yàlla dimbali ñu, ñëpp ñoo booloo nekk benn, àndandoo jàppandoo. Képp ku ne wax ne gis nga loo xam ne lu defar la, ñu fexe ba àndandoo ko defal ko. Bu séenee loo xam ne lu yàq la, ñu àndandoo fexe ba moytundo ko lool.
Xam naa laaj bu mujj bi rek moom mooy ndax am bi ngeen séddalee xaalis beeg léegi, jot ngeen benn revendication bu jóge ci benn commerçant boo xamante ne, wala boog marchand ambulant boo xamante ne dina taxaw ne seen dégg na séddale bi te joxu leen ko yéen ak yu mel noonu, ndax am ngeen yu mel noonu?
Waaw, ñaareel xanaa lu mel ne bu ñu ci amee may koo xamante ni xañ na lakkale woon na te biñ ñëwee bindu leen, am na ñoo xam ni ndax lakk-lakk dafay mas a jaar, yàgg na fi am lakk, ay ndimbal musa wala ndimbal masa séddale ba jot ci ñaari kenn daw ko séntu. Comme biñ Yàlla dogal na organisation bi ñu am fii ñu ko ba def noonu, am na ñoo xam ne gëmuñu woon ni kat buñ bindoo, buñ demee ba ci kanam dinañ woo ni kaa gis nangam. Ñu mel noonu du ñàkk ko ñëw ni man de lakkale woon naa, waaye bindu woon naa ca fa ma newoon ca ñoo doon laaj, waaye binduwuma ci commission bi. Ñun la nag li ñuy xool mooy commission bi la ñuy xool rek, 403 personnes yi ci nekk daal moom ku ci nekk ku ne dañ la bokk ci ñi bi, waaye ku bokku ci nag moom jafe-jafe mooy doo ci mën a bokk. Lu mel noonu des nañu ñëw laaj déclaré loolu. Te ñaare li ko teg mooy ñàkk a gëmoon ni lii ñuy def amul du am suivi wala du am mujj rek, comme yàgg na fee jaar te daawuñu ci gis résultat, dañ koy jàppe comme yi fi jaaroon, moo tax ñu bare bari lu mel noonu dal leen. Waaye nag li ci ëpp moom ay jigéen lañu doon, waaye ñi nga xam ne moom dañoo gëm Yàlla te bàyyi ak seen bopp Yàlla, moom dañoo nangu ni ñoom duñ déclaré wu, te loolu nangu nañ leen ko bu wér a wér.
Loolu am na solo, mu nekk leeral boo xamante ne mënul ñàkk, ndax xëy na ay nit lañu te kenn ku ci nekk rek njiit ci boppam dafa nekk loo xamante ne toujours dafa war di leeral ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaawam. Sëñ Fallou Galass Coumba lay wuyoo, nekk président ACIS bi nga xamante ne moom moo nekk fii ci marché Ocass, di jàppale li nga xamante ne moom mooy commerçant yi, association boo xamante ne que mbooloo mi bëri na. Ñaata am membre nga wax ne moo ci nekk sax?
Waaw, xam nga membre bi na ACIS mboolem national la. Am nañ ay section, ndax région yu ne dafa am koo xam ne moom la ñuy wut mu am coordinateur boo xam ne moo ko jiite. Bu dee fii ci diwaanu Njaaréem nag, suñu borom defal samay nawle tànn ma, jiital ma ne ma yaa nekk ci kanam. Comme Touba bu ñuy wax région Njaaréem, Touba tax ñuy sosoo fii ci Touba, ndax dem nañ ci boo seet Touba fi mu toll nii dafa am 33 marché, 33 marché yëpp fas nañ faa dem fenn fu ñu def ab coordinateur. Dem nañ marché Guédé, dem nañ marché Darou Khoudoss, dem nañ marché Darou Manane, dem nañ marché Mbacké.
Te it Covid moo fi jaaroon, taxoon yu baree bare ci wàllu yu mel noonu ñu mën ko di ko moytandiku. Waaye fas yéene ñoo dem ci sous-région Bambey, Darou Mousty ak Njaaréem, yooyu yëpp fas nañ faa dem samp suñu coordination, fexe ba kuréel ko daj fépp. Kon nag fi ñu toll nii, parce que bu ñu koy xool fii ci Touba, wax dëgg Yàlla, satisfaction bi ñu am nañ ci mille quelques membres yoo xam ne ñoo ngi fi, te adhérents yu bees rek la yoo xam te ne fi ñu toll nii ñoo ngi commencé ñëw, te ñoo ngi jaay carte. Te booba léegi chaque ngoon nañuy génn def ay kuréel dugg ci biir marché bi. Saa suñu demee dinañ jaay ay 50 personnes wala 100 personnes. Loolu mooy te li ñu ko demandé pour ñu dem fa sax, mënuñu dem, demagun ci ñëpp ngir ñu egg ci ñoom ngir mën a yeesal seen carte membre, ngir néew doole commission yi néew doole. Nga xam ne tey bu amoon tey 10 commission, yaakaar naa dinañ gën a yombal liggéey bi. Kon ñoo ngi ci waat commerçant yëpp, kenn xam ne assis seen yëfa, dañoo booloo ngir nekk benn, ngir aar sunu dëkk ak aar sunu commerce ak defar sunu liggéey yi ngir ci kanam. Kon nag képp koo xam te ne yaa ngi koy dégg te adhéré ko ci, na nga ñëw fexe ba adhéré wu ci ACIS, te xam ne kat njariñ la loo xam te ne buñ ko àndee def, luñ mënut rek amut, ndax mbooloo mooy doole, te Sëñ Tuubaa moo ñu boole. Di leen woowaat ci li nga xam te ni mooy sëñ moom lañu Sëñ Tuubaa jox ci liggéey bi ci université bi, muy ñaari amphithéâtre yoo xam te ne ñun commerçant yi ñoo ko liggéey Sëriñ Tuubaa, muy kat mu nekk toll ci benn bu ne 400 millions, di ñaari 800 millions. Loolu nag mu doon lu rëy loo xam te ne 2020 bi fexe nañ ba dajale benn bâtiment bi ba liggéey ba sori na ba nga xam ne bi ci des ñu war ko songaat ci 2021 bi. Kon nag loolu ñoo ngi ci waat commerçant yëpp, képp koo xam te ne dafa koo ci woon sa alal, na nga fexe ne kat xam ne que commerçant yi dëkk bi booloo dañ ànd ak Sëñ Muntaxa ci liggéey bi muy liggéey Sëñ Tuubaa ci université bi. Ñun ñëpp nañ àndandoo fexe ba suñu ñàq di ca dem fa liggéey bi mu liggéey Sëñ Tuubaa, ndax ñun lañ ko defal. Ndax Sëñ Tuubaa, damay wax ni Sëñ Muntaxa weesu na doom ji jàng dal jàng, ñun ñi rek la koy defal, suñuy doom ak suñuy jarbaat ak suñuy rak, ñun ñoo ci fas yéene jànge. Kon ñoo moom yëf yi, kon nañ fexe wuñ ci kenn man, nañ génne sunu ñax ak sunu àll yëpp def ko ci ngir li Sëñ Tuubaa bëgg mu am ko. Te bu Sëñ Tuubaa bu amee li bëgg rek, ñu am liñ bëgg. Yéen itam ñoo ngi leen jaajëfal baax a baax ci disponibilité bi, wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ ni ngeen tax ni ngeen tasaaree xibaar yi ngir kenn ku ne mën cee jot. Di leen jaajëfal, di ñaanal télévision bi suñu borom yóbbu ko ci fa gën a kawe, aar ko, sàmm ko, mu doon liggéey boo xam liggéey bi Sëñ Tuubaa bu nangu la, ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek ci lañ leen xam, ci ngeen di dox. Kon nag Yàlla na suñu borom yokk xéewal yi, yokk fan yi, ba yéene ji nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa ñu defe ko nañ ko bëggee.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou Galass Khouma, nekk président bu ACIS, nekk association bi nga xamante ne moom mooy taxaw ñi nga xamante ne ñoom ñooy commerçant yi ci fii ci marché Ocass. Comme dégg ngeen leeral yi nga xamante ne andi na ko ci. Man nag may ko am contenté pour dalal ko, parce que damay wax ne ñu bëri di bàkkoo naan xaalisu ngante, xaalisu làmb lañ ma ngénte, man xaalisu marché Ocass lañ ma ngénte. Parce que sama papa fii doon ni boo duggee marché Ocass fekk ko ci biir. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom mboolem mag ñi nga xamante ne ñoom la fi nekk doon. Ñoom ñëpp samay maam lañ, samay baay lañ, actuellement moom mi sama grand la. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla marché Ocass Yàlla na ko Yàlla sàmm. Di ñaan tamit ñi nga xamante ne ay commerçant lañ ne fi di fi jaaxantalu, Yàlla na Yàlla gën leen a sàmm, gën leen a kattanal ba fañ si yéene fañ yéene liggéeyal Serigne Touba ñu àgg fa ci barke Serigne Touba. Mourtada Fall laa àndaloon ci li nga xamante ne moom moo di caméra bi, waaye tamit ci assistance bi ak jàppandal bi lépp. Serigne Allo tamit moom itam ñu ngi suñu wet, ñu ngi koy nuyu baax di ko jaajëfal. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.